Sama waay, gis nga de, maa ngi Europe de, fi laa nekk di nettoyer rek. Olof Njaay nee na ku liggéey moom gars yi doo teg. Waaw, ñu ngi nii dañuy sport, mais en même temps aussi dañuy liggéey, dañuy nettoyage, bon, ngir jàppale famille bi quoi. Àdduna moom gars yi nii la, da ngay xëy di liggéey rek, ku liggéey doo teg, ku liggéey tamit doo jàppale sa famille quoi. Li bon rek mooy sàcc wala fen, mais wala jaay dara, mais loo def rek pour man liggéey la quoi. Ok. Man maa ngi tudd Pape Ba, champion d'Afrique la en 2007 Algérie, karatéka la quoi. Mais bu ma ñëwee Italie, comme si que liggéey yombul fii nii, ci lii laay yëngu quoi. Maa ngi karaté sax aussi ba léegi maa ngi changement sport sax, léegi maa ngi def MMA ak Muay Thai. Xool tamit lu ma Yàlla defal foofu noonu aussi, parce que karaté bi moom macha Allah gagné nañ ci lu ne, mais comme c'est que karaté moom bëri xaalis quoi, ñun ñu changé pour autre sport bi joxe xaalis quoi. Ainsi bi nii nag ñu ngi ciy def ndànk-ndànk, commencé ñëw compétir, am nañ quatre compétitions, mais Yàlla mën nañ ci ndam, mooy ci MMA, ci Muay Thai bi ak kickboxing bi. Bon, ñi ngi takkale tamit ci liggéey bi ndànk-ndànk, bu Yàlla ñu indee xewal ci sport bi tamit ñu continuer ko rek. Waaw, ainsi moom ci la ñuy liggéey, mais liggéey rek mooy liggéey. Nit ki moom loo def te sàccoo fenoo rek, pour man baax na quoi. Sàcc rek moo bon ak fen. Ok. Membre équipe nationale Sénégal laa nekkoon. Bon, bu ma ñëwee Italie nag fii di taxale ndànk-ndànk aussi ci karaté bi, ci liggéey bi, comme si que liggéey yombul. Waaw, loo am rek da ngay jël quoi. Li bon daal pour man mooy sàcc ak fen wala jaay dorog, mais daal lu jàmm bi def rek te mu dagan baax na quoi. Ok, merci beaucoup.